Yéen a ngi ñuy topp ci Fafa TV. Fafa TV.
مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waa Kër Madi Yacine, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa dëkk bi, ñu ngi leen di woo, fu waaye mën a nekk na jege si. Ñi nga xam ne ñoo ñuy defal liggéey bu mag bii ñuy liggéey, yegg si nañu ba ñoom ñu ngi toog parce que yéen a commencé léegi. Fu waaye mën a nekk na nga bàyyi li ngay def te teew ci. Gan ñi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu ci turu borom dëkk, te di leen siyaare, te di leen tatagal, te di am kontaan ci yoon wi ngeen ñëw fii. Yéen li ngeen waroon def ngeen ko ba mat sëkk. Nun noo manqué li ñu war a def, ndax yii saa waroon naa fekk ñun ñëpp ñu teew, waaye Yàlla dogal, xam nga rek jamono moom ni muy demee, moo tax xat-xat yi bari nañu. Waaye nag ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax, te di leen xamal ne lii ngeen ñu jox de, xam nañ ko bu baax te fonk nañu ko, ndax du lu xam ne yomb na. Loo xam ne nag yomb, képp ku xam ne yomb na la ba mu jox la ko, yow mi ko jox war ngaa xam lim la jox lan la, nga fonk ko. Kon sëñ Ibrahima, ñu ngi lay dalal ak jàmm.
Comme temps dafa seer, léegi li ñuy def mooy dañuy dugg bu baax saratan ci liggéey bi. Liggéey bi mooy waxtaan wi nga xam ne war na koy def, ñu tuddee ko husnul muamalati fil islam. Lan mooy jëflante bu rafet ci lislaam? Islam naka la déggee jëflante bu rafet? Yaakaar naa ne bu ñu teewloo bu baax a baax, cheikh bi dana si joxe ay détails yu am solo.
Alhamdulillah.
Moom mu ñu koy defal nag, li arab di wax xaniyun ani taaruf, ku doy la pour ñu xamle ko. Doy na rek, depuis des années def na fi conférence, loolu rek taarif la. Ñaareel ba mooy ay waajuram am na si ñoo xam ne fenn dëkk bi seen cosaan la, loolu rek taarif la. Ñetteel ba mooy conférencier la boo xam ne ñëpp ñëpp mën nañoo wax ne li ëpp si Sénégal xam nañ kan mooy al Oustaz Ibrahima Cissé, si yàgg a def conférence, si yàgg a jàngale, si yàgg a xutba, si yàgg a def tafsirul Quran, si yàgg a def yeneen i activité yoo xam ne aju na si daawa bi. Te daawa bi li ci gën a am solo, ni ko mbokk mu baax waxee léegi, mooy jàngale. Kon jotaay bii ñu am ak moom, dañuy jàpp ne dañuy jàng si wala dañuy nafar yi nga xam ne jàngoon nañ ko. Kon moom mu ngi dëkk Kaolack, nekk fa imam ratib si benn juma bu ñu tuddee masjidu Alfalaax, mooy mumma Alfalaax. Am nañ benn markas bu mag, mooy imam ba, mooy directeur école ba. Si gàttal, borom xam-xam la boo xam ne ñu bëree bëri bëri xam nañ ko. Dafa fekk na rek bokk na si aada, si méthode ki lay defal waxtaan, nga xam nubsatan wa jiisa, maanaam nga xam lenn si ay jaar-jaaram. Loolu dafa nekk méthode boo xam ne borom xam-xam yi dañ ko tëral di ko doxalee. Waaye moom ñëpp xam nañ, wala ñi teew si jotaay bii ñëpp xam nañ moom mooy kan. Kon léegi nag dañuy bañ temps bi gën a dem, donte am na nit ñi ñëw dañuy commencé yàlla, ndax waxtaan yi yaakaar naa ne léegi li ñu tuddee moyen réseaux sociaux yi, léegi moyen la yu am solo yoo xam ne danay dimbale nit ñi. Ku fekkewul waxtaan wi, Soo jëlee jumtukaay boobu, da nga ko mën a déglu. Am na ñetti, tey la ñeenti semaine, dimanche bële passé mooy le 18, am na conférence boo xam ne moom moo ngi ko doon def ci Kaolack, ci centre bi ñuy tuddee Daarul Hadis. Mu nekkoon thème bu am solo, doon waxtaanee ci njëriñu lu ñuy tuddee waqf. Waqfu, yaakaar naa moom la ñuy wax hubusle, hubusle si wolof. Mu nekk thème boo xam ne man de fekkee wu ma ko, waaye déglu naa ko début ba fin ba, te mu ngi am importance, am importance boo xam ne yaakaar naa ne boobu bii mu andi ñu tamit ni moom la mel. Kon ñi bañ a guddal, incha Allah, jox ko. Su ko defee moom bu jëlee kàddu gi, ñi ñoom àndal dana leen présenté. Ñaareel ba, gan ñi fi ñëw, comme ni ko chef de village présenté, incha Allah, xañ na bu ñu demee ba ca kanam, am na ñu commission bu dénk boobu, dañ leen jëlaat présenté leen. Kon yaa abana wa cheikhana, incha Allahu rabbi, lii la ñuy ubbee bidaayatan. Fal tatafaddal maskuran majura. Barakallahu fikum.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Wa man ihtada
Moom moo koy fay.
Wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Mbokki Kër Madi Yaasin ak li ko wër, ñoo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. La ñuy njëkkee kon, li ñuy njëkkee mooy ndokkeel leen, ndokkeel suñu bopp ci weeru tedd wi di weeru koor. Ñuy ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, lépp luñ ci def ci ay xeetu jaamu Yàlla, Yàlla nañu ko nangul, jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc, dajale ñu ak laylatul qadr, boole ñu ca kuréel ya koy teewee ay déwéni déwéni déwén. Yomb na ko, Yàlla nañu ko defal. Kon comme ni ko mbokk mi waxee, bi ñuy ñëw ñu ngi ànd ak, comme niñ ko baaxoo di def, suñu doomu nijaay Ibrahima Cissé Bakka. Ànd nañu ak suñu xarit Oustaz Issa Gaye, Oustaz Issa Gaye ñoo ànd. Ànd nañ aussi ak suñu doom, suñu jarbaat Moussa Dia, moo ne ci xarala gi noonu, mu teewal fi rajo Kepar FM, waaye en même temps teewal fi Fafa TV, maanaam télévision bu ñuy tuddee Fafa TV. Waaw, muy télévision boo xam ne ci internet lay jàll, moo leen fi teewal. Ñu ngi ànd aussi ak suñu doom Muxtaar Cissé, mi nga xamee ne moom it Yàlla dogal na at mu jot su amul ngant dina ñëw fekkee waxtaan wi. Ñu ànd aussi ak suñu chauffeur Makumba Mbooc, moom itam li gën a bari moo ñuy faral di indi bu ñu ñëw, bu ñu indee oto bi. Kon ñu jublu nag ci liggéey bi. Ren thème bi wala tomb bi ñuy waxtaanee mooy xusnul muamala fil islam, wala bu la neexee nga ne al muamala al xasana fil islam, ñaar yëpp boo ci wax baax na. Maanaam xusnul muamala fil islam, maanaam rafetuk jëflante ci lislaam, rafetuk jëflante, naka la ko lislaam gisee rafet jëflante, loolu lañ bëgg a waxtaanee tey. Ñu ngi ko bëgg a fas yéene waxtaanee ko nag ci muqaddima, comme niñ ko waxee, niñ ko xamee, mooy li ñuy wax ni ak ñeenti fasl, ñeenti fasl, maanaa ñeenti chapitre ci tubaab. Al faslu al awwal, anwaau xusni al muamala fi al qur'ani wa sunna.
Waaw, faslu bu njëkk bi, muy xaaj bu njëkk bi, liñ ci wax mooy xeeti rafet jëflante wala xeetu jëflante yu rafet ci Alquran ak sunna. Boobu mooy xaaj bu njëkk bi. Alfaslu thani majalaatu xusni almuamala, maanaa domaine wala boog wàll yi nga xamee ne rafetuk jëflante soxla nañ ko fa. Wàll yiñ ko soxlaa, rafet jëflante fiñ ko soxlaa, loolu mooy ñaareelu tomb waxtaan wi. Alfaslu thalith muawiqaatu xusni almuamala, maanaa rafet jëflante googu am na ay mbir yoo xam ne da koy gàllankoor ba nit ki du rafet jëflante, du rafet jëflante. Mbir yooyu di ko gàllankoor am na yuñ ciy tudd bu neexee Yàlla ci biir waxtaan. Lan mooy gàllankoor rafetuk jëflante? Lan mooy tax ba nit ki du mën a rafetal jëflante diggante mook doomu aadama yi? Kooku mooy ñetteelu tomb bi. Alfaslu rabi arrabi wal axir athaaru xusni almuamala, jeexitu rafet jëflante, maanaam rafet jëflante ban jeexit lay jur ci nit ñi, ban jeexit lay jur ci société bi, ban jeexit lay jur ci dëkk bi, lan lay jural doomu aadama yi. Kooku mooy ñeenteelu tomb bi, te mooy tomb bu mujj bi nga xamee ne ci la ñuy jeexalee. Kon nag loolu daal mooy li ñu fas yéene waxtaanee tey. Bu ñuy faral di waxtaan nag ci lislaam, liggéeyunu xam-xam, doxalinu xam-xam dafa laaj looy waxtaanee tomb ba nga xamle ko. Waaw, la ngay nar a waxtaanee nga dal di xamle mooy lan. Mu ngoog ci biir loolu xusnul muamala suñ ko bëggee xamle mën nañ wax ne huwa al mawqifu al xasan althabit alsaadiq alladi yattaxiduhu almuminu athnaa taamulihi maa al axarin fi saairi almuamalat ala ma yakfulu arrifqa bilmutaamilin, ala ma yakfulu rifqa bilmutaamilin. Maanaam rafet jëflante mooy lan? Rafet jëflante nee nañ mooy taxawaay bu rafet, taxawaay bu rafet, position bu rafet, bu sax aussi, boo xam ne nit ki da koy saxoo, bu dëggu aussi, mu tibbee ko ci xolam, du loo xam ne da koy def nii ci kaw rek fekk gëmu ko ci xolam. Kon taxawaay la boo xam ne nit ki da koy taxaw, jullit bi da koy taxaw saa yuy jëflante ak doom aadama yi ci mboolem ay jëflanteem nag. Waaw, loolu daal mooy ci gàttal xamle lan mooy liñ bëgg a waxtaanee, muy rafetuk jëflante. Rafetuk jëflante yaakaar naa ne buñ ko xamlewul woon sax, buñ ne rafetuk jëflante rek ñëpp xam nañ fu luñ bëgg a wax. Waaw, rafetuk jëflante moom yaakaar naa ne kaddu gi rek leeral na ko, kaddu gi rek leeral na ko. Waaw, kon léegi comme niñ ko waxee, xaaj bu njëkk bi xaaj bu njëkk bi ñu ngi ciy xamle, ñu ngi ciy wane boog lenn, wala ñu ngi ciy joxañ lenn ci rafetuk jëflante ci Alquran ak ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñuy njëkkee nag mooy lenn ci rafetuk jëflante ci Alquran boobu moom la ñuy njëkkee, lenn ci rafetuk jëflante ci Alquran. Suñ ci jógee nag ñu doog a de jublu ci lenn ci rafetuk jëflante ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ñu dem delloo ci Alquranul Karim, Danañ fekk ay jëflante yu rafet yoo xam ne Alquran daf ñu ciy woo ñun jullit ñi ñëpp pour ñu jëfee ko. Ba ca jiitu mooy inzaarul madini dhil usrati ila maysara aw tasadduq alayhi biddayni. Mooy soo lebalee nit xaalis, nit ki am na jafe-jafe ba ñëw di la leb, nga tane ko, lebal ko, def nga lu baax, def nga lu baax lu xam ne lu Yàlla bëgg la, yonent bëgg ko. Waaye am na leneen lu baax lu des nag loo xam ne aussi bokk na ci rafetuk jëflante, ñu war di ko sóoraale saa yuñ leblee. Mooy lan? Ki nga lebal, su fekkee dafa am jafe-jafe, xëy na waxtu wim la waroon fay jot na, waxante woon ngeen, waxtu wim la waroon fay jot na, waaye jekkoogu ko, jekkoogu ko, am na jafe-jafe, munagut lay fay. Bokk na ci rafetuk jëflante yoo xam ne Alxuraan da ko santaane, nga defal ko benn ci ñaari yëf bu ci mën a nekk. Benn boo ci def rek baax na. Bu mujj ba nag moo gën a tee kowe nag, boobu mooy moom martaba bi gën a kowe. Bu njëkk bi mooy lan? Mooy nga muñal ko, muñal ko ba mu jekku, muñal ko ba mu am, bu amee mu delloo la sa yëf. Muñ le, boobu mooy bu njëkk bi. Bu ñaareel ba nag, comme ni ma ko waxee, mooy martaba bi gën a mag, mooy soo ko mënee muñal ba mu am baax na, waaye soo ko mënee sarax bor ba sax, boobu moo gënati. Nga ne ko li nga ma yoreloon daal, bàyyee naa la ko, incha Allah amul benn problème, bàyyee naa la ko te Yàlla tax. Boobu moo gën a kowe nag. Waaye su boobu mënul nekkit, nga war ko mën a muñal boobu ba mu jekku. Kooku mooy premier rafetu jëflante bi ñuy tàmbalee, boo xam ne Alxuraan moo ñu ko sant. Li may wax fii du ay wax yoo xam ne dama koy fent, lu ma ci wax incha Allah dama leen di indil dalil fan laa ko teg. Yàlla moo ne ñun ñëpp ñu jàng ko ci Alquran: wa in kaana du usratin fa nadiratun ila maysara wa an tasaddaqu xayrun lakum in kuntum taalamuun. Aaya bi mu ngi ñëw ci Suratul Baqara, aaya 280 la. Yàlla nee na su fekkee da ngaa lebal nit mu am jafe-jafe, nee na muñal ko ba yomb-yomb ñëwal ko mu fay la. Waaye nee na wa an tasaddaqu xayrun lakum de, su ngeen mënee saraxe bor ba sax nag, nee na loola mooy la ma gënal man Yàlla. Donc loolu mooy li ma waxoon léegi, firnde baa ngi noonu, waxu Yàlla la, bàyyi ci xel. Bu njëkk bi. Ñaareelu rafetu jëflante mooy alwafaau bil ahdi, matal kóllëre. Soo fasanteeg nit kóllëre, nga fan nga matal kóllëre, moytu firi kóllëre. Firi kóllëre baaxul. Wax ak nit la nga wax ak moom ba pare, nga jógee ko fa dem def leneen, wala ngay wax ak nit ngeen fasante seen kóllëre, fekk yow yaa nga def ci sa xel ne lii ngay wax de yow fii nga koy yemale, soo fi jógee leneen ngay def. Loolu jullit war na ko moytu. Kon matal kóllëre mooy ñaareel bi. Loolu it ba tey Alquran moo ko wax: yaa ayyuha alladina amanu awfu bil uqudi. Loolu la Yàlla wax ci suratu Almaida, aaya ba njëkk ci suratu Maida. Yàlla nee na yéen ñi gëm Yàlla, di leen matal seeni kóllëre, di leen matal seeni kóllëre, di leen matal seeni contrat. Mu ngoog. Ñetteel ba ak ñeenteel ba ak juróomeel ba, ñetteel ak ñeenteel ak juróomeel ci xeetu jëflante bu rafet te mu ñëw ci Alquran mooy lan? Bu ñetteel ba mooy al bu'du an akli maalil yatim, moytu lekk alalu jirim, lekk alalu jirim. Mu ngoog. Loolu mooy bu ñetteel bi. Jirim xam nañ ko, mooy koo xam ne baayam dafa jiitu, dafa faatu te moom jotagul baax, moo xam góor la wala jigéen, kooku mooy jirim. Mën na am baayam bàyyil ko fa ay alal, mu donne ko ci baayam. Alal jooja ña fa des nañ ko sàmm, Nañ sàmm alal ja, bañ ko lekk, bañ ko pasar pasare, bañ ko lekk, bañ ko pasar pasare. Ñu sàmmal ko ko. Bu demee ba jot baaxu góor wala jot baaxu jigéen ba mën a sàmm alalam, ñu delloo ko alalam te utal ko ay seede nag, te utal ko ay seede. Jirim suñ koy delloo alalam, dañ koy utal ay seede. Mu ngoog, ndaxte ku ne xam na danger bi nekk ci alalu jirim. Ku koy lekk, xamal ne yaa ngi lekk safara. Waaw, inna alladina yaakuluuna amwaalal yatama zulman innama yaakuluuna fi butunihim naara, la Alquran wax. Ñiy lekk alalu jirim, ah, nañu xam ne safara la ñuy dugal de ci seen biir. Luy safara la ñuy dugal mooy loolu ñuy lekk, safara la leen di jëmee. Kooku mooy ñetteel bi. Kon sori, moytu lekk alalu jirim mooy ñaareel, ñetteel bi. Ñeenteel ba mooy ifaul kayli wal mizaani wal bu'di an tatfif, matale natt ak peese. Kooku mu ngi jëm ci jaaykat yi ak jëndkat yi, ñu matal seeni natt, matal seeni peese. Su fekkee dañuy peese wala ñuy natt, ñu matal ko. Bañ moytu lu ñuy wax tatfif. Tatfif moom mooy booy natt di jënd ci nit ñi, nga wut nattukaay spécial boo xam ne gerte gi ngay jënd ci nit ñi, wala dugub ji la nit ñiy jaay, wala mboq mi la nit ñiy jaay, nattukaay boobu nga koy nattee. Wala balance, poids, dafa am poids spécial ba da ngaa yore sa balance, mais su fekkee nit day jënd si, nga wut poids boo xam ne moom nga koy tegale. Bu fekkee yow yaay jaay nag, nga wut beneen poids, ñaari poids. Buy natt, nga wut ñaari pot, bii ci ngay jëndee, bii ci ngay jaayee, wala ñaari xàndi, bii nga di ci jëndee, bii nga di ci jaayee. Loolu jaaduwul, loolu jullit da ko war a moytu. Loolu nag moom la ñuy tuddee, moom la Alquran tuddee tatfif. Tatfif, boo demee ca suratu Mutaffifin moo fa nekk, waylun lil mutaffifin. Yàlla nee na mbugal ñeel na ñi nga xamee ne ñooy def loolu. Alladina ida ktaalu ala nnaasi yastawfuun, ñi nga xamee ne suñuy natt di jëndee ci nit ñi, dañ koy matale. Wa ida kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun. Suñuy natt nag, dégg nga, di jox nit ñi, wala ñuy peese di jox nit ñi, ñu wàññi la ñuy joxe, manqué. Loolu mën na am ci pot, mën na am ci xandi, mën na am ci balance, mën na am même ci bascule, mën na am même ci bascule. Donc loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. Yàlla nee na ñiy def loolu, waylun, waylun lil mutaffifin la wax, mbugal ñeel na leen. Waaw, kooku aussi am na ay anam yu bari yuñ koy defee. Am na seen soxna fan yee rek daa dégg, da doon déglu sama benn émission ci rajo bi, ma doon wax lu aju ci mbir mi. Comme sama xam na ma te suñu wóolare la, mu woo ma. Ba mu jógee ci émission ba rek, mu woo ma ne ma: "Yow de, li ngay wax nii, man fan yi gis naa ko ci marché bi. Dem naa ci marché bi doon jëndi, xam naa dugub wala yu mel noonu. Nee na waa ji di ñu nattal, di ñu nattal. Fi mu ñuy nattal, am beneen waay bu yegg si indi di ko jaar si, nar koo jaay si. Bam ñu nattalee ca pot, bam ñu nattalee, keneen ka ba mu ñëwee di ko jaay si, mu duggaat ci biir boutique bi, indi beneen pot pour jëndee ko. Nee na mu wax ko ko ne ko: "Yow, li ngay def nii de baaxul te lu garaaw la." Kooku lu mu ko tontu, mu ne ko: "Lii waa marché bi yëpp nii la ñuy def.
Loolu la ko toll. Waa marché bi yëpp lii la ñuy def. Ah, wolof nee na du man kenn bokkuma caa ko gën. Mu ngoog. Kon kooku mooy ñeenteel bi. Juróomeel bi mooy ci rafetuk jëflante mooy màndu ci wax ak ci jëf, donte màndu tega nag day dal ci sa kaw sa mbokk, kaw sa mbokk, nga nangu ko rek. Ñett yooyu boo delloo ci Alquran, Yàlla tudd na leen, donte léegi sax ci bi may waxtaan indi naa ci ay dalil. Yàlla nee na: "Wala taqrabu maalal yatimi illa billati hiya ahsan." Bu leen jege alalu jirim lu dul ci anam ba mu gën a jege, ba mu gën a rafetee. Xatta yabluga ashudda, ba keroog muy jot, dégg nga, baax, ba keroog muy jot baax, mu mat góor wala mu mat jigéen, mën a yore alalam, nga jox ko, delloo ko. Wa awful kayla wal mizaana bil qisti, nee na na ngeen matale su ngeen di natt wala ngeen di peese, ngeen matale ko ci màndu. Laa nukallifu nafsan illa wusaha, teguma bakkan lu mënul. Bu ñetteel ba mu ngi noonu: wa ida qultum faadilu, su ngeen di wax ngeen màndu. Walaw kaana da qurba, donte, dégg nga, ki ngay wax ci moom sa mbokk jege ñaale la, màndul rek. Bul wax ne sama mbokk la, naa ko faral. Bul wax loolu, waxal dëgg rek, donte dëgg gi dafa dal ci sa kaw mbokk. Mu ngo, loolu la Yàlla wax de. Mu teg ca ne: wa bi ahdillahi awfu, zalikum wassaakum bihi laallakum tadakkarun. Ñaareel ba, wala boog juróom-benneel, juróom-benneelu jëflante bu rafet ci Alquran mooy al ihsan ila al muhtajin, way néew ji doole yi, ñu di leen dimbale ci li ñu Yàlla dénk. Way néew ji doole yi, rawatina nag bu fekkee say mbokk lañ, waaw, nga tane leen, nga dimbale leen. Waaw, ndax loolu yonent Yàlla Yusuf loolu mel noonu la defoon. Alquran nettali ñu ko: falamma daxalu alayhi qaalu ya ayyuha alazizu massana wa ahlana addurru wa ji'na bi bidaatin musjaatin fa awfi lana alkayla wa tasaddaq alayna inna Allaha yajzi almutasaddiqin. Waaw, yonent Yàlla Yusuf, ku ne xam na ne jaar na ay jaar-jaar yu bari, tumaranke, ay tumaranke yu metti, waaye finalement daa mujj nekk buur. Buur. Ay mbokkam di sàkku ndimbal ba yegg ba fekk ko fi mu nekk buur. Dégg nga, mu defal leen ndimbal lu am solo loo xam ne Alquran nettali na ko. Boo demee ci suuratu Yusuf dinga koo fekk. Kon jëflante yu rafet daal bokk na ci mooy say mbokk boo leen tane nga di leen jàppale. Loolu ci jëflante yu rafet la, te Alquran moo ñu ko wax. Bokk na ci jëflante yu rafet mooy musaadatu ad-duafa wa xaasatan an-nisaa minhum. Dimbale boo gisee ku néew doole wala ñu néew doole, nga tane leen ba tey nga jàppale leen, rawatina bu fekkee ay jigéen lañu. Loolu aussi tegtal bi boo demee ca suratu Yusuf da nga koo fekk, mooy yonent Yàlla Yusuf ba mu jóge ko Égypte ñëw Madian, ba muy dugg dëkk ba mu fekk jigéen ñu fekk waa dëkk bi di rootal seen jur, mu fekk fa ñaari jànq yoo xam ne ndeysaan ñoom ñu nga beru fale ak seen jur. Yonent Yàlla Moussa, waaw, maa ngi jégalu, jërëjëf. Ah, yal na Yàlla fay. Yonent Yàlla Moussa la woon, moo jóge woon Égypte di ñëw Madian. Ba muy dugg dëkk ba mu fekk waa dëkk ba di wëggal seen jur. Mu ne mu gis ñaari jànq yoo xam ne ñoom ñu nga beddeeku fële, mooy leen: "Yéen, lu tax demu leen ngeen wëggal seen jur gi?" Mu ne ko: "Ah, ñun comme ni ñu gisee ay jigéen lañ, jigéen amul doole, te suñ baay màggat la, mënul ñëw fii. Loolu moo tax ñun dañ balaa ñuy wëgg, ñun dañu xaar ba jigéen ñi, ba góor ñi wëgg ba dem seen yoon, ñu doog a wëgg, ndax itam jigéen aussi ak góor dafa am yoo xam ne waruñ ko seq, ndax ñun jigéen lañ, waruñu dugg ci biir góor yi, dégg nga, di jaxasoo ak ñoom. Il faut ñu xaar leen ba ñu dem, ñun ñu doog a wëgg." Moom ci boppam mu daal di jóg dem wëggal leen. Waaw, ca doole je ko Yàlla kàttaloon, baaxe woon, wëggal leen, nandalal leen seen jur, ñu teel a ñibbi. Ba ñu ñibbee, seen wayjur laaj leen lu xew tey de, daaw leen ñibbi si heure bi. Ñu nettalil ko li xew diggante Moussa ak ñoom. Mu ne leen, mu ne kenn ka: "Demal wool ma ko." Ba mu ñëwee waxtaan ak moom, Wan ko ne ko man nag fu ma làqutu laay wut, ndax fële ma jógee kat dama fa def njuumte, rey fa nit, ba ñu ngi may topp di ma wut, moo tax ma daw làqu si ci côté yi. Mu ne ko raw nga bu neexee Yàlla. Ci noonu la ko jëlee, sàmmloo ko 8 at wala 10 at, comme ni ko Alquran nettalee. Mu ngoog. Waaye fii liñ ci jublu rek mooy ndimbal li Muusa defal jànq yooyu, ñëw fekk leen ñu toog nar a xaar ba guddee, mu jàppale leen, nandalal leen seeni jur, ñu dal di teel a ñibbi. Loolu aussi bokk na ci jëflante bu rafet. Wa min xusni almuamala alxasana alliinu fi altaamul maa annaasi wal afwu anhum wa mushawaratuhum wal istigfaar lahum. Bokk na ci jëflante bu rafet mooy ànd ak dal. Booy jëflante ak nit ñi nga dal, dégg nga, nooy, nangoo jéggale itam léeg-léeg. Bu nit rëccalee jëm ci yow nga jéggal. Waaye it ngay waxtaan ak ñoom itam, ña nga jiite, su fekkee njiit nga, ngay waxtaan ak ñoom di leen jéggalul. Ndax loolu kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ko Yàlla taggee: fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan galiza alqalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fi l amri fa ida azamta fa tawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbu almutawakkilin. Nee na fa bima rahmatin, ci yërmande, minallahi, bu jógee ci Yàlla, linta, nga nooy, ci nga nooyee yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lahum, ñeel sa saxaaba yi. Gis nga, kon moom da doon jëflanteeg saxaabaam yi ci nooy. Walaw kunta fazzan galiza al qalbi lam faddu min hawlika, su fekkoon da nga nekk nit ku xam ne ku naqadi deret nga, ku bari histoire nga, nee na kon sa saxaaba yi bàyyi nañ la fi dem seen yoon, ñi la topp bàyyi nañ la fi dem. Fa'fu anhum, di leen jéggal seeni rëcc-rëcc, wastaghfir lahum, di leen ñaanal jéggal, wa shawirhum fil amri, bu problème xewee wala kii nga diisoo ak ñoom, kenn ku nekk wax xalaatam. Yow mi nga xamee ne yaay kilifa, nga tànn li nga xamee ne moom nga jàpp ne moo gën. Fa ida azamta fa tawakkal ala Allah, soo xasee dogu ci mbir nag, wakiilul ci Yàlla. Loolu la aaya bi wax. Mu ngoog, bokk na ci jëflante bu rafet mooy wa minhu aydan addaawatu ila Allahi bilxikmati wal mawizati alxasana wal mujadalati billati hiya ahsan. Bokk na ci jëflante bu rafet mooy booy woote jëm ci Yàlla, nga woote ànd ak xikma, xereñ, booleeg waaraate wu rafet. Bu fekkee mbir ma dafa laaj débat, dàggiwante, ba tey dàggiwante ba nga def ko ak teggiin, bul xasaate, bul saaga, bul xeebaate. Mu ngi noonu. Yàlla moo wax ne udu ila sabili rabbika bil xikmati wal mawizati alxasanati wa jaadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa alamu biman dalla an sabilih wa huwa alamu bil muhtadin. Yàlla nee na booy woote, wooteel jëm ci sa yoonu borom ak xereñ ak waaraate bu rafet. Booy dàggiwanteeg ñoom, nga dàggiwanteeg ñoom dàggiwante bu ànd ak teggiin. Waaw, mu ngoo loola la Yàlla sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye sant na ko képp kuy woote jëm ci Yàlla aussi mu takkaayoo melokaan yooyu. Fukkeel ba ci jëflante bu rafet ci Alquran mooy dafu sayiati bil xasana. Su la nit jëmalee ci yow jëf ju ñaaw, nga delloo ko jëf ju rafet. Su nit jëmalee ci yow wax ju ñaaw, delloo ko wax ju rafet. Kooku bokk na ci jëflante bu rafet. Moo tax Yàlla nee na wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a. Nee na ñaawteef ak lu rafet munuñu niroo, jëf ju rafet ak jëf ju ñaaw munuñu niroo, wax ju rafet ak wax ju ñaaw munuñu niroo. Idfa billati hiya ahsan. Nee na na ngay jañee ca anam ba gën a rafet. Maanaam bu la nit jëmalee ci yow kàddu gu ñaaw wala jëf ju ñaaw, delloo ko kaddu gu ga gën a rafet wala jëf ja gën a rafet. Nee na loolu soo ko defee, fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim. Soo ko defee, ka nekkoon sa noon, bañoon la lool, soo jëflanteeg moom ci anam boobu, day mujj nekk sa soppe bi la gën a sopp. Waaw, Waaye nag, maa yulaqaaha illa alladina sabaru de. Nee na dee su ko jox ku nanguwul muñ doo ko am de. Il faut nga nangoo muñ nag. Waaw, ñuy jëmale ci yow lu ñaaw, yow ngay delloo lu rafet. Ñuy jëf lu ñaaw jëmale ci yow, yow ngay delloo jëf ju rafet. Ñuy wax lu ñaaw jëmale ci yow, yow ngay delloo wax ju rafet. Yombul de. Baax na de. Nee na wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru, ku muñul doo ko am de. Maa yulaqaaha illa du xazin azim. Nee na borom cër bu màgg ca boromam moo ko mën a am. Ku am cër ci sa borom, nee na yaa man loolu. Kon boobu mooy fukkeel bi ci xeetu jëflante yu rafet yoo xam ne dañ koo jukki ci Alquran. Gannaaw bu ñu jógee ci xeetu jëflante yu rafet nag ci Alquran, ñu dem nag ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofa nag moom da ngay fekk ne géej, géej la moom, géej. Waaw, ci xeetu jëflante yu rafet yi nekk ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay fekk ne danañ fekk ne géej la, dañuy tànq liñ mën a tànq rek, la ca des ñu bàyyi ko fa, mais kenn mënu ko jeexal. Waaw, ba ca jiitu ci xeetu jëflante yu rafet boo xam ne dañ koo jëlee ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ca jiitu mooy al bu'du ani zulmi wa shuhhi, maanaam moytu tooñ, moytu di tooñ say morom, say mbokki jullit, say moromi jaam, nga moytu di leen tooñ. Moytul daal foo amee nit problème, buñ ñëwee ñu ne yaa tooñ. Mu ngoog, ñu moytu loolu. Waaye aussi ñu moytu itam xiir ba mu ëpp ci alal, li ñuy wax bëgge, ñu moytu ko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis boo xam ne Jaabir ibnu Abdullah moo ko nettali, mu ne: "Ittaqu zulma fa inna zulma zulumatun yawma alqiyama, wattaqu shuhha fa inna shuhha ahlaka man kaana qablakum wa xamalahum ala an safaku dimaahum wastaxallu maxaarimahum." Nee na na ngeen di moytu tooñ, ndax tooñ kat lëndëm lay doon bis penc. Tooñ lëndëm lay doon bis penc. Waaw, bu bis pencee, tooñ ya nga tooñoon day soppeeku ab lëndëm taxaw sa kanam, ay lëndëm boog. Waaye nee na na ngeen moytu itam xiir ci alal de, bëgge gu ëpp, nee na na ngeen ko moytu, ndax xeet ya leen jiitu woon kat bëgge gu ëpp moo leen alakoon. Bëgge gu ëpp moo taxoon ñuy tuurante deret, ñuy tuurante deret, agresseurs yi, deret ñi ñuy tuur di rey nit ñi, lu ko waral? Bëgg alal te nangoo sonn. Loolu la. Wa xamalahum ala an safaku dimaahum wastaxallu maxaarimahum. Nee na kon na ngeen moytu ñaar yooyu, mooy tooñ ak bëgge gu ëpp. Kon suñu tomb bu njëkk ci jëflante bu rafet ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy di moytu tooñ, waaye moytu itam bëgge gu ëpp. Ñaareel ba mooy attaamul maa annaasi bisamahati fi lmuamalat almaliya. Bokk na ci jëflante yu rafet mooy booy jëflante ak nit ñi, jëflante boo xam ne dafa aju ci alal, nga ànd ak samaha. Samaha buñ ko waxee mooy nga pare pour bale, di nangoo bale. Fekkee da ngaa séq ak nit alal, da ngay pare pour nangoo bale, waaye bul pare pour lépp loo yelloo nga jël ko, wala ba jëlaale sax loo xam ne xëy na du sa àq. Loolu baaxul. Mu ngoog, hadis la boo xam ne Abu Mas'ud al Ansari moo ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na: utiya Allahu azza wa jalla bi abdin min ibadihi aataahu Allahu maalan, fa qaala lahu: maada amilta fi dunya? Fa qaala: ma amiltu min shay'in ya rabbi illa annaka aataytani maalan fa kuntu ubayi'u annaasa, wa kaana min xuluqi an uyassira ala almuusiri wa unzira almu'sir. Qaala Allahu taala: ana axaqu bi dalika minka, tajaawazu an abdi. Nee na bis penc dañuy indil Yàlla benn ci jaamam yi, koo xam ne Yàlla da koo Mayoon alal ca àdduna. Buñ ko taxawalee ci kanam Yàlla, Yàlla ne ko: "Waaw, yow nag, àdduna nag loo fa def? Loo def àdduna?" Mu ne ko: "Dey defuma dey daanaka loo xam ne mën naa ko tudd, waaye day leen xam naa ko. Mayoon nga ma alal, alal ja su ma ci daan jëflanteeg nit ñi, daaw ma jafeñal, dama daan yombal. Waaw, koo xam ne jekku na sax, am na man-man, man na boppam sax, man damay yombal ci moom. Ki man boppam sax dama doon yombal ci moom. Ki mënul boppam nag, kooku moom dama ko doon muñal." Mooy liñ fi waxoon ca gannaaw. Bu nit mënulee boppam, tolloog jafe-jafe, te wax li ma séq, li ma waxoon ak moom jot na, te moom jekku ko, dama ko daan muñal. Man de noonu laa doon jëflanteeg jaam ñi ci alal ji nga ma joxoon, yow Yàlla. Yàlla ne ko: "Aha, ah, loolu nga doon jëflanteeg jaam ñi, da nga xam ne man maa la ko gën a yelloo." Mu ne malaaka yi: "Sama jaam bi, baal leen ko, jéggal leen ko ay rëcc-rëccam yépp, baal leen ko ko." Noonu noonu la ko Yàlla jéggalee. Lu tax? Ba mu nekkee ci àdduna, Yàlla alal ji mu ko joxoon mu daan jëflanteeg jaam ñi, daf daan jàppandalal jaam ñi, di leen jéggal, di leen baal. Moo tax Yàlla ne ko: "Maa la ko gën a yelloo." Mooy li arab yi wax, aljazaau min jinsil amal. Toujours li gën a bari, fay gu Yàlla day niroog li jaam bi jëfoon. Fay toujours day faral di niroo ak jëf ja. Mu ngoog. Bokk na ci jëflante bu rafet mooy al aklu ma al xaadimi tawaaduan wa bu'dan an takabburi. Nit ki buy lekk, mu bokk lekk ak, dégg nga, mbindaanam wala ab surgaam, nga bokk ak moom sa surga wala sa mbindaan, ngeen bokk di lekk, ngir jublu ca nag toroxlu, bañ a rëy rëylu naan kii sama mbindaan la, kii sama surga la, du ma bokk ak moom. Déedéet. Nee na bokk na ca melokaanu jëflante yu rafet ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nit ki nangoo lekk ak mbindaanam, nangoo lekk ak surgaam. Abu Hurayrata radiyallahu anhu moo jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: ida sanaa li ahadikum xaadimuhu taamahu summa jaahu bihi wa qad waliya xarrahu wa duxaanahu falyuqcidhu maah falyakul, wa in kaana taamu mashfuhan ay qalilan, mashfuhan qalilan, falyada fi yadihi minhu uklatan aw uklatayn, ay luqmatan aw luqmatayn. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen su fekkee mbindaanam da koo toggal añam wala reeram ba mu pare, mu indil ko ko, tegal ko ko, nee na na toogloo mbindaan mi ak moom ñu bokk lekk, ñu bokk añ wala ñu bokk reer. Loolu mooy su fekkee ñam wa matee na ko. Nee na su fekkee ñam wa daa tuuti nag, bu mu ko lekk bàyyi ko, waaye na ko ca mosal, donte benn tib la wala ñaari tib. Kon hadis boobu aussi, wala boog tomb boobu, li muy wane mooy bokk na ci rafetuk jëflante, nit ki bokk ak ki nga xamee ne mbindaan la ci moom wala surga la ci moom, mu bokk ak moom toog añ wala ñu bokk di reer. Bokk na ci ñeenteel ba ci jëflante bu rafet mooy muraatu tabaai nnaasi wa ma xuliqu alayhi min alsajaaya inda altaamuli maahum. Waaw, bokk na ci rafetu jëflante mooy nit ñi ngay sóoraale kenn ku ne jikkoom, jikko ba ko Yàlla bindee. Nit ñi yemuñ jikko. Wolof wax na ko, nee na ak jur ku leen di sàmm, wenn yet lay yore sàmmee leen ko, waaye nit ñi ku leen di sàmm, nit ku nekk ak yetu boppam. Kooku waxin la, mooy nit ku nekk ak jikkoom. Booy jëflanteeg nit ñi, nga bugg ñoom ñëpp nga jëflanteeg ñoom ci benn anamu jëflante, doo dem. Kenn ku ne da ngay sóoraale na ko Yàlla bindee. Waaw, ndax Yàlla moo bindu wuutale. Su ko defee loolu nag, yow miy jëflanteeg ñoom da nga koy sóoraale. Kenn ku ne nga seet nooy jëflanteeg moom ba jàmm ak salaam rek dox seen diggante.
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoñ na ko, nee na: "Istawsu binnisaai fa inna almar'ata xuliqat min dil'in wa inna a'waja shay'in fi dil'i a'laah, fa in dahabta tuqimuhu kasartahu wa in taraktahu lam yazal a'waja, fastawsu binnisaai." Yonent bi nee na: "Maa ngi leen di dénk jigéen ñi, di leen leen bàyyi xel." Nee na ndaxte jigéen kat Yàlla nga ko bindee ci faar. Faar, xam ngeen ne yonent Yàlla Aadama, Yàlla da koo bind ci suuf. Ba mu pare, Yàlla jël ci faaru Aadama bindal ko ci soxna muy Hawa. Hawa moomu kon, dégg nga, mooy yaayu mbooleem doomu Aadama yi, rawatina jigéen ñi. Aadama di baayu mbooleem doomu Aadama yi. Su ko defee, moo tax mu ne jigéen ñu ngi ko bindee ci faar. Te nee na faar dafa dëng, ku ne xam na ne faar dafa dëng. Soo ne tey ma jubbanti faar gi nag ba mu jub kocc, nee na da nga koy damm rek, waaye du sotti de. Te it soo ko bàyyee noonu mu continuer di dëng. Kon loolu li mu bëgg a wax mooy kuy jëflanteeg jigéen, dégg nga, da ngay sóoraale ne ci faar lañ ko bindoon kat. Waaw, soo bëggee ne tey soxna si dina mel ni nga bëggee, du am benn ayib, du am benn sikk-sikk, su boobaa loolu du sotti. Wala soo ne da nga koy jubbanti ba mu jub kocc, su boobaa bëgg nga lu munul nekk, parce que moom ci faar lañ ko bindee, te faar ga daa dëngoon. Kon nag da ngay seet nooy naxanteeg moom, nga sóoraale bind boobu ñu bindoon ko, nga sóoraale ko. Bokk na ci jëflante bu rafet ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy màndu ci diggante doom yi. Màndu ci diggante doom. La Yàlla maye ay doom, nga moytu di gënalaate ci seen diggante, rawatina gënalaate boo xam ne da nga koy def ba njaboot gi ci seen bopp xam ne suñu baay ji diw mii la gën a bëgg, wala ñu xam ne suñu yaay ji diw mii la gën a bëgg. Loolu dafa garaaw. Waaw, loolu jullit da ko war a moytu. Waaw, li lislaam santaane mooy màndu. Waaw, donte Yàlla moom mooy bind nit, mooy dugal cofelug nit ci xol, mooy dugal cofelug doom ci xol. Waaye teewul nag, bu la Yàlla nattoo nga am koo gën a bëgg ci sa njaboot, moo xam baay nga wala yaay nga, du tax nga topp sa xol rek de. Waaw, na nga ànd ak sa sago, jéem a def li la Yàlla sant, te mooy màndu ci diggante bi. Bul topp ne kii laa gën a bëgg rek tax nga fésal loolu ci sa jëflanteeg moom ba njaboot gi di ko seetlu. Loolu day indi problème. Bu ngeen fàttale ko yonent Yàlla Yaqub, njabootam la ñu seetlu woon mooy ne yonent Yàlla Yusuf la gënoon bëgg. Waaw, la Yusufu wa axuhu ahabbu ila abina. Loolu la ñu waxoon. Suñu baay jiikat seetlu nañ ne Yuusufa ak doomu ndeyam ji ñoom la gën a bëgg. Lan la jur? Ñu ne nañ ko fexeel, nañ ko fexeel, éliminer ko. Suñ ko éliminer mu jógee koo fi, ñu des ak suñu baay. Du loolu lañ waxoon? Loolu la. Moo tax bokk na ci jëflante ju rafet ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale mooy nit na màndu diggante ay doomam. Nañu def attention bu baax ci foofu. Nañu màndu diggante suñu njaboot yi. Waaw, dëgg la, man nga gën a bëgg kenn ci ñoom, te loolu c'est naturel, bind rek Yàlla la, loolu fi lañ ko fekk. Waaye gën a bëgg du tax nga topp sa sago nag bay gën a laate. Man nga gën a bëgg te doo gën a laate. Da ngay gën a bëgg ba pare, waaye ngay moytu nag gën a laate. Loolu la. Moo tax li ñuy wax ni tegtal bi, tegtal yi bari na trop, waaye bi ñu ci indi fii mooy hadisu Nu'man ibn Bashir. Qaala naxalani abi nuxla summa ataa bi ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam li yushhidahu. Fa qaala: akulla waladika a'taytahu hada? Qaala: la. Qaala: alaysa turidu minhum albirra?
misla ma turidu min dha? Qala bala. Qala fa inni la ashhad, fa inni la ashhad. Naam. Wa fi riwayatin ukhra li Muslim anna Nu'man ibn Bashir qala tasaddaqa alayya abi bi ba'di malihi, fa qalat ummi Amratu bintu Rawaha la arda hatta tushhida rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Fantalaqa abi ila annabiyi sallallahu alayhi wa sallam liyushhidahu ala sadaqati. Faqala lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: afa'alta hadha biwaladika kullihim? Qala la. Qala ittaqullah wa'dilu fi awladikum. Faraja'a abi faradda tilka sadaqa. Mu ngoog, tegtal bi mu ngi nii. Daa am benn waay bu ñuy wax Nu'man ibn Bashir. Nu'man ibn Bashir nee na sama baay dafa am lum ma mayoon ci alalam. Nee na mu ànd ak man ñu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour yonent bi seede loolu ne may naa ko nangam ci sama alal. Ci misaal, nga ne nañ ànd ñu dem ci yonent bi, ma seede loo ko ne fas wi, sama fas wi, may naa la ko, may naa la fas wi, ci misaal rek. Waaw, nee na ba ñu demee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ndax sa njaboot yëpp kenn ku ne may nga ko aw fas? Ndax njaboot gi ñoom ñëpp kenn ku ne may nga ko fas? Ne ko déedéet, wax dëgg Yàlla. Mu ne ko: alaysa turidu minhumul birra misla ma turidu min dha? Est-ce que bëgg nga ñoom ñëpp ñu wéy ci sa ndigal, di la defal teraanga, di la defal njekk comme ni nga ko soxlaa ci sa doom ji? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko kon nag maa ngi lay xamal ne seede gi ngay sàkku ci man ma seede ko, may gi nga may sa doom ji fas wi, du ma seede loolu, du ma ko seede. Beneen riwaaya bi, riwaayatu Muslim, nee na Nu'man daa wax ne yéen suma baay daf maa mayoon, daf maa saraxoon boog as lëf ci alalam. Sama yaay ne ko, yaay ji mu ngi tuddoon Amratu bintu Rawaha, macha Allah, jigéen ju am solo. Bàyyi jigéen ñi ne ñu jël, ne ñu roy ci soxna soosu. Nee na sama baay bi ma mayee fas wi, ci misaal rek, dama jël fas rek misaal ko noonu. Sama baay ba ma mayee fas wa, nee na suma yaay ne ko, balaa may d'accord ci may gi nga may sama doom ji fas wi, da ngay dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga yëgal ko ko, mu seede ko ba pare. Su ko seedee, wéyale ko, su boobaa ma doog a d'accord man. Waaye may naa Nu'man rek aw fas, man loolu lu ma nekk nekk yaayam, lu ma ko jur jur, du ma ci d'accord. Nañ dem nga utal ko seede ci yonent bi. Ah, ñu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñu demee pour mu seede ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ndax sa doom yi yëpp kenn ku ne may nga ko aw fas? Mu ne ko déedéet, wax dëgg Yàlla. Mu ne ko ragal leen Yàlla laa leen wax, ragal leen Yàlla te ngeen màndu ci seen njaboot, ragal leen Yàlla te ngeen di màndu ci seen njaboot. Kon fii tomb bi liñ ci jublu leer na nañ, mooy bokk na ci rafetuk jëflante nit ak njabootam, mooy mu màndu ci ay doomam, bañ a gën a laate. Parce que gën a laate googu, problème bi yow ci yow wayjur wi yaa koy njëkk a gis. Day jaxase sa kër rek. Waaw, day jaxase sa njaboot, dañuy bañante ba mun nga fi jóge ko ëllëg du ñu mos a juboo. Man gis naa ci ay exemple, ñu bokk ndey ak baay ñoo xam ne bu kenn du ñu laalee, ku la gën a bañ sa morom nga ne kii la, te ñoo bokk ndey ak baay. Ca départ ba la, ca waajur wa la, moo leen doon gën a laate. Léegi mujj na dem bàyyi leen fi, bàyyi fi problème boobu. Moo tax kon loolu bokk na ci Li gën a feeñ ci rafetu jëflante mooy màndu ci diggante doom yi, màndu ci diggante doom yi. Juróom-benneel ba ci anamu rafetu jëflante ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy al bu'du an ixtiqaari nnaasi li ay ictibaaratin gayri sharciya kal lawni wal faqri wan nasabi wa naxwi dalik. Juróom-benneel bi kon mooy bokk na ci rafetuk jëflante mooy nga bañ a xeeb kenn, xeebaate, moytu xeebaate ci suñu diggante. Nit ki bu ko xeeb ak lu mën a xew, lu mën a waral xeebeel ga, moytu ko. Moo xam melokaana tax nga koy xeeb, daa ñuul, dégg nga, ci nit ñu weex wala nit ñu xonq, wala daa ñàkk, dégg nga, amul dara, yow nga am, mu tax nga xeeb ko, dégg nga, wala aw askan, daa bokk ci askan woo xam ne dañ koo daa suufe ci nit ñi, askan woo xam ne dafa suufe ci nit ñi, bu mu tax nga xeeb kenn. Donc ñuy moytu xeebante, moytu xeebante. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne Abu Hurayrata nettali na ko, nee na anna imraatan sawdaa kaanat taqumu almasjid aw shaaban fa faqadaha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa sa'ala anha aw anhu fa qaalu maata. Qaala afala kuntum aadantumuni? Qaala fa ka'annahum saggaru amraha li annaha sawda, fa ka'annahum saggaru amraha aw amrahu. Fa qaala dulluni ala qabrihi. Fa dalluuhu fa dahaba ila qabrihi fa salla alayhi, fa salla alayhi. Summa qaala inna hadihi alqubur mamlu'atun zulmatan ala ahliha wa inna Allaha azza wa jalla yunawwiruha lahum bi salati alayhim. Allahu akbar. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa amoon ci jamonoom jàkkaam ja jigéen joo xam ne moo daan faral di bale jàkka ji, moo daan faral di bale jàkka ji. Ñëpp xamee ko ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamee ko ko. Ñu toog ab diir, yonent bi gisatul soxna si. Mu ne waaw, soxna si doon bale jàkka ji, fan yii day gisuma ko. Ñu ne ko ah, yow kooku gaañu na di, kooku gaañu na di, bañ rob ko. Mu ne leen gaañu? Ñu ne ko waaw, gaañu na de, ba denc nañ ko. Maanaa daal ñu xaw a soofantal mbiram, mën na am daal ndax melokaan waag yu mel noonu. Ñu ne ko ah, kooku day gaañu na bañ kii ko, bañ denc ko. Mooy leen teew, lu teewoon ngeen yëgal ma ko bi mu gaañoo, lu tee ngeen yëgal ma ko, ànd ak kàddu gu tàng, lu teewoon ngeen yëgal ma ko. Mooy leen ñëw leen ñu dem ngeen wan ma bàmmeelam. Ñu jiitu, mu topp ci ba ca bàmmeelu soxna sa ci biir armeel yi. Ñu ne ko fii lañ ko denc. Yonent bi kabbar, jullee ko foofu moom dong, wala boog saxaaba yi ànd ak moom. Kon lii dafay wane ne xeebaate amul place ci biir ay jullit. Gis nga soxna si ñele niñ nga xawoon sofantale mbiram ba bi mu faatoo ñu rob ko saa ñu yëgal ko yonent bi. Mais yonent bi moom nan la def? Gis ngeen ko. Kaay leen ñu dem ngeen wan ma bàmmeelam. Ñu dem ba ca bàmmeel ba wan ko ko, mu taxaw jullee ko foofu. Kon bokk na ci jëflante bu rafet ñuy moytu di xeebaate. Waaw, ndax kat comme niñ ko xamee, inna akramakum indallahi atqaakum la Yàlla wax. Ki gën a tedd fi ñun nekkul ka gën a ñàkk, nekkul ka ñuul ka, nekkul ki bokk ci askan sàngam. Gën a tedd mooy ki gën a ragal Yàlla. Mu ngoog. Bokk na ci jëflante bu rafet mooy silatu rahim, silatu rahimi man yaqta'uka, wal ihsanu ila man yusi'u ilayka, wal xilmu amman yajhalu alayka. Bokk na ci jëflante bu rafet, sa mbokk mi lay dagg, yow nga koy jokk. Sa mbokk mi lay dagg, waaw, Boo amee xew du ñëw, yow boo amee xew demal. Dégg nga? Wal ihsaanu ila man yusiu ilayka, ki nga xamee ne lu ñaaw rek lay teg ci sa der, yow tegal ci deram lu rafet. Ki nga xamee ne daf lay wan naqadi deret, fu mu dajeeg yow wala fu mu la gisee di la wan naqadi deret, wala foo jëflanteeg moom, yow wan ko neex deret. Loolu bokk na ci jëflante bu rafet, yombul nag, jàlloon na ci gannaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne Abu Hurayrata moo ko nettali, nee na: anna rajulan qaala ya rasulallah, inna li qarabatan asiluhum wa yaqta'uuni wa uxsinu ilayhim wa yusi'uuna ilayya wa axlumu anhum wa yajhaluuna alayya. Fa qaala: la in kunta kama qulta fa ka'annama tusiffuhum almalla wala yazaalu ma'aka min Allahi zahirun alayhim ma dumta ala dalik. Waaw, mu ne Abu Hurayrata radiyallahu anhu daa am benn waay bu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: man nag dama am ay mbokk, ay mbokki jege ñaale. Ñoom de dama leen di jokk, suma mbokk gi dox suma diggante ak ñoom, waaye ñoom dañuy dagg rek, dañ may dagg. May rafetal jëm ci ñoom, ñoom ñuy ñaawal rek di jëm ci man. Ma di leen di jaay neex deret, ñoom waxtu wu ne ñu may jaay naqadi deret. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: su fekkee nii nga waxee de noonu la demee, yaa ngi mel ni danga leen di sexal doom bu tàng. Yaa ngi mel ni yow yaa ngi leen di sexal doom bu tàng. Te nag Yàlla du dañ di la dimbale mukk ci seen kaw, feeg yaa ngi sax ci loolu, yaa leen di féete kaw. Feeg yaa ngi sax ci loolu, yaa leen di féete kaw. Wala yazaalu maaka min Allahi zahirun alayhim ma dumta ala dalik. Waaw, doo dañ mukk di leen féete kaw feeg yaa ngi sax ci loolu. Ñu di la dagg, nga di leen jokk. Ñuy ñaawal jëm ci yow, yow ngay rafetal jëm ci ñoom. Ñu lay jaay naqat deret, yow nga di leen jaay neex deret. Mu ngoog. Bokk na ci jëflante bu rafet ba tey mooy dal, ànd ak dal ci jëflante. Booy jëflante ak nit ñi nga ànd ak dal, bañ a nekk nit ku tàng, nit ku ñagas, nga ànd ak dal, ànd ak teey. Loolu bokk na ci rafetu jëflante. Tegtal ba mooy suñ yaay Aïcha radiyallahu anha qaalat: kaana alyahudu yusallimuuna ala annabiyi sallallahu alayhi wa sallam yaquluun: assaamu alayka, assaamu alayka, assaam yani almawt. Fa fatinat Aïchatu ila qawlihim fa qaalat: alaykum assaamu wallaana. Fa qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: mahlan ya Aïcha, inna Allaha yuhibbu rifqa fi l amri kullih. Fa qaalat: ya nabiy Allah, awalam tasmac ma yaquluun? Qaala: awalam tasmaci anni aruddu alayhim fa aqulu wa alaykum. Maanaa dal ak teey. Mu ne suñu yaay Aïcha, yahud yi dañ doon ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko nuyu, ca nuyoo ba ñu koy saboote waale te bañ mu feeñ. Au lieu ñu ne ko assalaamu alayka, dañ ko naan assaamu alayka, assaamu alayka. Loolu lañ koy wax. Saamu alayka, xam nga assalaamu alayka mooy yàlla na jàmm nekk ci yow. Assaamu alayka nag mooy yàlla na nga dee. Assaamu alayka mooy yàlla na nga dee. Ndeke yahud yi bu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko nuyu, au lieu ñu ne ko yàlla na jàmm nekk ci yow, dañ ko naan yàlla na nga dee. Aïcha daal di comprendre li ñuy wax, dal di tontu leen. Bu ñu nee assalaamu aleyka, mu tontu leen ne leen aleykumu saamu wal laana, yéen ci seen bopp yal na ngeen dee te yal na leen Yàlla rëbb. Loolu la leen doon tontu, yal na ngeen dee yéen itam te yal na leen Yàlla rëbb. Yonent bi ne ko Aïcha, dalal, dalal, teeyal, Àndal ak dal. Yàlla daa bëgg ak dal ak teey ci mbir moom mën a doon. Tee nga teey rek. Aïcha ne ko yow mi Yàlla yónni, xanaa déggoo niñ la nuyoo? Yonent bi ne ko xanaa déggoo ni ma leen fayee? Ñoom dañ ma ne assaamu alayka, assaamu alayka, dee Yàlla na nekk ci yow. Man lan laa leen wax? Man ma leen wa aleykum, ak yéen itam, wa aleykum, ak yéen itam. Donc delloo naa leen lañ ma wax. Déggoo ni ma leen tontoo, te problème amul, tiga tojul mu ngo àndal ak dal. Moo tax kon li ñu bëgg a wax foofu mooy bokk na ci jëflante bu rafet dal ak teey. Jullit day dal ak teey. Moo tax ci beneen riwaaya, riwaayatu Muslim, yonent bi da caa teg ne ko yaa Aïcha, inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa wa yu'ti ala rifqi ma la yu'ti ala al unf wa ma la yu'ti ala ma siwa. Mu ne ko yow Aïcha, Yàlla ci boppam day ku dal la, ku teey la, te itam daa bëgg dal ak teey ci jaamam. Te Yàlla dina joxe ci dal ak teey loo xam ne du ko joxe ci tàngoor. Waaw, du ko joxe ci leneen. Mu ngo bokk na ci rafetuk jëflante. Wa min xusni almuamala al ixsaanu fi kulli cheyin xatta fi dabxi bi ixdaadi alshufra li xadisi. Maanaa bokk na ci rafet ak jëflante mooy jullit bi lépp lu muy def na ko rafetal, lépp looy def rek rafetalal. Waaw, ba ci rendi, rendi sax dañ koy rafetal, ak rendi ni mu méttee, rey yaa ngi rey, yonent bi ne la bam booy rey rafetalal rey gi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna Allaha kataba al ihsana ala kulli cheyin fa ida qataltum fa ahsinu al qitla wa ida dabaxtum fa ahsinu aldibxa wal yuxidda ahadukum shafratah fal yurix dabixatah. Nee na Yàlla daa santaane ak rafetal ci mbir moom mën a doon, boo koy def na nga ko rafetal. Nee na même booy rey wala ngay rendi sax na nga rafetal rendi ga wala na nga rey ga, na nga ko rafetal. Ñu ne ko nu ñuy rafetalee ak rey al wala rendi? Mu ne da ngay ñawal paaka ba, paaka bi ngay rendee ñawal ko bu baax ba mu ñaw, ndax su ko defee li ngay rendi mu gaaw a dee, teel a noppalu, ndax rendi ga nu mu gën a yàggee métti wi gën a métti ci ki ngay rendi. Mu ne kon pour noppal ko nag nañu ñawal paaka bi bu baax ndax métti wi gàtt. Mu ngoog bokk na ci rafet jëflante bu rafet. Wa minhu aydan ijtinaabu zulmi wa aklu amwali nnaasi ala gayri wajhi lxaqi. Maanaa moytu tooñ nit ñi, jonjoon nañ ko, ak lekk alalu nit ñi ci lu dul yoon. Lekk alalu nit ñi ci lu dul yoon, loolu itam lu jara moytu la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne Muaad Ibnu Jabal moo ko nettali radiyallahu anhu, nee na baasani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaala innaka taati qawman min ahli alkitab fad'uhum ila shahadati an la ilaha illa allah wa anni Rasulullah fa inhum ataacuuka lidalik fa aclimhum anna Allaha iftarada alayhim xamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla fa inhum ataacuu lidalika fa aclimhum anna Allaha iftarada alayhim sadaqatan tuxadu min agniyaihim fa turaddu fi fuqaraihim fa inhum ataacuu lidalika fa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim wattaqi dacwata almazlumi fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf maa yebaloon Yaman, ma dem toogal ko fa. Muaz mooy nettali, te moom ci waa Yaman la bokkoon. Mu ne ko nag yaa ngi ñëw nag ci nit ñoo xam ne ahlu kitaab lañ. Ahlu kitaab mooy ñoo xam ne ay Yahud wala ñu nekk ay chrétien, nga xam ne seen diine amoon na ab téere, amoon na téere. Boo demee, nee na la nga leen di njëkk a woo mooy woo leen ci ñu wéetal Yàlla, an laa ilaha illa Allah, woo leen ci wéetal Yàlla, xamal leen ne leen Yàlla nag amul benn buur buñ koy dendaleet, moom dong lañu war a jaamu. Nga xamal leen it ne leen man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day ndawal Yàlla laa. Loolu daal na njëkk a dugg ci seen bopp ba mu leer ci ñoom. Suñu d'accordee ci loolu, fa aalimhum anna Allah aftarada alayhim xamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla. Nga xamal leen ne nag Yàlla farataal na ci ñoom juróomi julli ci bis bu nekk ak guddi gu nekk, 24 heures bu ne juróomi julli. Suñu d'accordee ci loolu ba mu leer ci seen bopp, ñu nangu ko, xamal leen nag ne leen Yàlla nag farataal na ci ñoom sarax soo xam ne asaka joo xam ne dañ ko jëlee ci way woomal yi, delloo ko ci way ñàkk yi. Suñu d'accord encore ci loolu, su boobaa nag li des ci wax ji yaa ko moom, yow miy dem, yow miy dem, yaa moom li des ci wax ji. Moytul nag ngay lekk seen alal, parce que yaay kilifa gi, yaay njiit li, dégg nga, yaa fi toogal yonent bi wala yaa fi toogal buur. Loolu laaj ni ñu jox la ko, ñii di la neexal, moytul loolu, lekk alal seen alal de. Fa iyyaka wa karaima amwalihim, moytul seen alal yu tedd yi. Te nag na nga moytu ñaanuk aji tooñ. Xëy na boo fa toogalee buur it nga jàpp ne yaa ëpp doole nit ñi, lu la neex jël ci seen alal di leen bund xataal it. Ah, néew nañ doole de, waaye am nañ ko am doole de, Yàlla. Te mën nañu contacter ci moom, yëkkati seen loxo jëmale ci moom, ñaan ko. Ah, ñaanu ku ñu tooñ amul dara luy dox diggante mook Yàlla, day dem directement ci Yàlla, amul dara lu koy baare. Lii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon Muaz, dénk ko ko. Waaw, fii lañ fi tomb bi mooy nit ki war na di moytu di lekk alalu jaamu Yàlla yi, rawatina su fekkee da ngaa nekk kilifa ca gox ba. Mën na am nit ñi dañ bëgg di la neexal, ñii di ñëw pour ger la, dégg nga, di la jox seen alal, wala yow nga di leen bund xataal rek, di leen laaj seen alal joo xam ne teguwul ci yoon. Loolu nee na nanga ko moytu. Moo fukkeel ba ak benn ci moytu jëflante bu rafet diggante nit ak moromam mooy ijtinaabu zanni suu'i wa tajassusi ala awrati nnaasi wa taxaasudi wa ixtiqaaru lmuslimi wal bu'd an tanajushi wal bay'u ala bay'i algayri wa kadhalika alxitba ala xitbati algayri qad yaati. Nee na kon bokk na ci mbir yi nga xamee ne jullit war na ko, bokk na ci jëflante bu rafet mooy moytul di njorto njorto lu ñaaw ci sa mbokku jullit. Moytul it lu ñuy tuddee tajassus. Tajassus mooy ngay gëstu secret jàmbur, secret jàmbur bu ko gëstu, lu sa yoon nekkut màndu ca. Gëstu secret jàmbur, rawatina nag ngay gëstu awrayu jàmbur, maanaam lu ñaawul nit ki. Waaw, moytu ici aussi di añaanee say mbokku jullit, moytu di xeeb sa mbokku jullit, waaye moytu aussi lu ñuy tuddee tanaajush, te mu bari ci marché yi nag, bari ci marché yi lool. Tanaajush, tanaajush buñ ko waxee mooy an yazida fi silati man la yuridu shiraa, maanaa am nga gis nga marchandise moo soxla ci marché bi, bëgg ko jënd, borom marchandise mi am na keneen ku mu kompaloot wala ñeneen ñu mu kompaloot, nga ne ko loo jaayee marchandise mi, mu ne la 5000 laa, bu ma ko ci amee jël 5000, 5000, nga ne ko wàññi ko, Am beneen waay bu jógee fële, même ñaar ñoo complot de, ñoo bokk ne ci marché bi. Mu ñëw dugg ci biir waxaale wi. 5000 laa koy jaayee. Kooku ne ko jaay ma ko, mën naa ci 6000. Mu ne ko déedéet, kii moo la ko njëkk a waxaale, bàyyil ba ma tàggoo moom. Kooku ñëw di ci fay 6000, buggul jënd de, jënd taxu ko jóg, mais dafa bëgg yokk prix bi, prix bi la bëgg mu yokk, ndax moog waa ji ñoo xeloo. Loolu mooy tanaajush. Loolu moytu ko, jullit da ko war a moytu. Jullit warul jëf dugg ci jëflante bu mel noonu, dégg nga. Naka noonu jullit wala ngay dugg ci sa njaayum morom, nga dend ak nit muy jaay, nga yore marchandise, mu yore marchandise, nit ñëw di waxaale marchandise am, jëndanteegul ak moom, tàqale koogul ak moom, dégg nga, mu ngi waxaale, nga ñëw xacc client bi ne ko ñëwal ma jaay la bii. Maanaa fekk nga ko muy waxaale ab portable, même marque bi, mu ne ko ñaata, ñaata, ñaata lañ ko ko wax, ñu wax ko ci 10 000 ci misaal, moom mu fay la muy fay. Yow mi nekk ci wetam nga ne ko ñëwal ma jaay la même marque bi ci lu manqué 10 000. Fekk nga sa mbokk muy jaay, nga ñëw bëgg a jaay ci aw njaayam. Loolu dafa xaraam, jullit da ko war a moytu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa taxaasadu, bu leen añaanante, waxoon nañ ko léegi. Wala tanaajasu, bu leen di yokk njëgu marchandise mi ngir te fekk buggu leen a jënd. Wala tabaaxadu, moytu leen bañante. Wala tadaabaru, moytu leen di wanante gannaaw. Wala yabi baadukum ala bayi baadin, bu kenn jaay ci sa njaayu morom. Wa kunu ibadallahi ixwaana, yéen ñëpp nekk leen di jaamu Yàlla, nekk ay mbokk. Al muslimu axul muslim, jullit jullit ay mbokkam. Laa yazlimuhu wala yaxduluhu, du ko tooñ te du ko beccengal. Wala yaxqiruhu, du ko xeeb itam. Attaqwa, attaqwa haahuna, wa ashaara ila sadrihi salaasa marratin. Mu ne ragal Yàlla fii lay nekk, mooy xol bi, ragal Yàlla. Mu ne bi xasbi mri'in min alcharri an yaxqira axaahu almuslim, kullu almuslimi ala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa irduhu. Mu ne doy na nit daal, doy na ab jullit musiba muy xeeb mbokkam jullitam. Nee na ab jullit léppam daa araam, deretam daa araam, tuur ko, alalam lekk ko ci lu dul yoon daa araam, ab deram itam, dégg nga, di ca teg lu ñaaw daa araam. Ci gàttal daal, tomb boobu mooy jullit bi war na moytu, bokk na ci rafetu jëflante mooy ngay moytu njortalu ñaaw ci say mbokk jullit, ngay moytu di gëstu seeni ayib, ngay moytu di añaane sa mbokk jullit, ngay moytu di xeeb sa mbokk jullit, ngay sori itam, dégg nga, fekk sa mbokk jullit muy jënd, ngay fexe yokk prix ba. Loolu itam jullit bi war na ko moytu. Kon xam naa dañuy taxawlu foofu incha Allah, ba julli ji ba ñëw ñu doog a continuer incha Allah. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Gan ñi, ngeen baal nu àq te xam ne kat wax dëgg Yàlla li ngeen ñu préparé nii, am nañ ci mbégte bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Te xam ne it noo ngi sant Yàlla bu baax, ndax lii bu nu koy mën a xam, sa njaboot xam ko te yéene la ko, moo waral nga mën ko am. Waaye ku ne xam na ne borom xam-xam bu toll ne Ibrahima Cissé xëy benn bëccëg mu yendoog yow di la waxal Yàlla, loolu wax dëgg Yàlla yombul. Kon nag koo xam ne Yàlla dogal na nga am ko, mu ne ci sa njaboot, yéene la ko, andil la ko, war ngaa xam lim la andil lan la.
Yéen a ngi ñuy topp ci Fafa TV. Fafa TV.